Chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel, ay journalistes ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
At mu jot mu woote ko, woo ay sëriñam, woo ay bokki taalibeem, woo ay wëllëreem, woo ay dëkkandoom, ngir lan? Sant Sëriñ Falilu Mbakke. Ngir lan? Li ko Sëriñ Falilu defal. Kon Alaaji Seydou, la nga daan def nga defati. Noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, li nga ci bëgg te yéene ko ci muy ngërëmal sëriñ bi, yàlla na la ko sëriñ bi defal ci barkeb Seexul Xadiim.
Bàyyi Cheikh Bassirou Fati Kébé, Alaaji Fallu Mbakke, Bàyyi Cheikh Bassirou Mbakke, Alaaji Fallu Mbakke, Bàyyi Cheikh Bassirou Fati Kébé, Alaaji Fallu Mbakke, kii mooy fal fale te ku ko neex mu fale ngay fale, kii moo di sahibul komala.
Alaaji Fallu diggante wéet wetali bombero jaxasoo suñu diggante di doo muy faj samay aajo. Diggante Sëriñ Fallu màggal leen Sëriñ Fallu diggante wéet wetali bombero jaxasoo suñu diggante di doo muy faj samay aajo. Bàyyi Sëriñ Basiru Fallu te di doo.
Bismillaahi ci barkeb Seydi Fadilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama Yàlla qalbuka wala sadati maay bëgg a way tey ji ma way fi sangu góor ñépp Yàlla kooka di dex fallu kooka mag moo rëy bi moo gën ñi njëkk ña gën ñi ñépp Yàlla ku mel ni ma musu fee am mu ku dootu fi am te dootu am fii ci dunya wóor na Yàlla. Tey jii ma jooy Seexuna ana soppey Sëriñ Fallu yee.
Sëñ Fallu Mbakke ku ko gën a baax nit ñi xamuñu ko, ku ëpp sëñ Fallu générosité nit ñi xamuñu ko. Lii duy coowe Alaaji Baara ñun ñi jamonoon tey moom ci sëñ Fallu la ko doon ne. Baabu sëñ maam Sëñ Fallu da daan teral bay teral ñi ko noonu. Mas naa yóbbu Makka koo xam ni sëñ Fallu Mbakke ca mbaax ga mas naa yóbbu Makka koo xam ni di ko sëñ Fallu yóbboo Makka ba mu ñëw dañu ko ah man de jaaxle naa nag, yow nga xam ne loo dégg maa la ko wax, nga may teral ba yóbbu ma Makka. Sëñ Fallu ni tekk ba mu yàgg, waaw daa am bis suñ mag bi soxlaa buntu ubbi ko ni warta mel nii, ñu ne ko yaa ko mën a defar. Mu ni nan la wooye, ñu woowi la nga defar ko, mu del si laal ko ni hakaza nii la war a mel, mënatoo maa def lu ma naqari ndax nii la war a mel borom Tuubaa ja. Sëñ Fallu moo gëm borom Tuubaa moo baax. Bàyyi sëñ Mun Njaay Binta bis daa ñëw sëñ Fallu tëju, mbooloo mépp di nekk Alaaji Fallu Mbàkke ba seen dellu yu waaj a jot, bàyyi Mun Njaay Binta xam bëgg gi sëñ Fallu bëgg borom Tuubaa, mu ni leen bu ngeen ma neexalee ma génne. Am ñu wax ak moom ci Sëñ bi xamoo lu ko tëj boobu ba naga ni te daawul tëj ba waxtu wii de, daawul def nii de. Mu ni waaye buñ ma neexalee daal ma génne ko. Ñi bëgg a gis sëñ Fallu dajale seen addiyee jox Baye Modou Ndiaye Binta. Baye Modou Ndiaye Binta jël dem ba ca néeg ba sëñ Fallu tëju, mu wan néeg bi ginnaaw yuuxu mbooloo mi ni mbooloo mi ku yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba fekk ma fii ma taxaw. Sëñ Fallu fel buntu ni waaw maa fi njëkk ñëpp, maa ko gën a yaakaar ñëpp, ñëpp siyaare sëñ Fallu.
Saliou Sëñ Touba Sëñ Fall.
Am ok. Cheikh Mouhamadul Fadal mii sa yaakaar lu yàlla bind xam na ko, daana wax ak nit ñi, daa wax ak lu dul nit. Moom sëñ Fallu mas naa yedd aw fas woo xam ne bi mu ko joxar bee yedd ko wax ko ñaari baat, fas wi daa dóor bopp bi ci suuf, am ku ne ko Mbàkke gor la boo yeggale muy dee. Keroog fas wa ba mu xëyee nangu wutoon a wàcc. Fii ci Touba Bogo la toog ci toogu njéeréer yi bari lool ba asamaan si lëndëm këriis. Sëñ Modou Galas Mbaye sa waaja, asamaan si lëndëm këriis mu ni gees alaaj sëñ Bousso ilimaan sëñ Bousso mu wuyu ni ko lii lu mu doon, mu ne ko ah lii de yor yorub tey la fi ñëw Mbàkke. Moom mu ni tekk ba yàgg ni ko ana lu nar, ana lu nar njéeréer yi, ana lu nar? Mu ne ko ah xaw ma lu nar de. Mu ne ko neel fere yi nu fexe ba jàpp ci genn jox sëñ Fallu Mbàkke. Ñu fexe ba jàppum njéeréer andi. Baye Modou Ndiaye Binta nee na sëñ Fallu jàppul njéeréer bi da ko laal baaraam ni ko waaw fii nag dara lu kenn mën a yàq ñorewu fi, li fi ñore ci jumaay sëñ Bamba ji la jëm, dañ ko koy liggéeyale, ma bëgg nga waxal ma ko sa bokk yi. Daal ni bàyyi leen ko, nu bàyyi njéeréer bi mu dugg ci biir njéeréer yi, nu ànd génn àll bi. Baye Modou Ndiaye Binta nee na wolof nee na njéeréer baaxawul gontu, waaye keroog njéeréer gontu na. Ko koy Alaaji Fallu Mbàkke. Wa amahum laylatal isra wa jaawazahum hatta dana birtiqaa'in min sama li sama xat baata yuxriqu tibaa. Sali ala sari sama fawqal buraaka li sama muhammadin wa karima bi hisbihi wa sallimi. Ba ca fa aba an wartaqaa fawqal buraaxi lil liqaa xat aba layla. Mu jeex, rañaan gi jeex. Bu koy mottali summa li daarihin sana fa aba fii layli xablal fajri. Mu jeex. Fu sa gën a jamono siwee wallahu yadu ila daari salaam. Ban bis la? Yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wa zarul baya. Foo dëkk alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnul maab. Noo tudd? Wa anal fadla bi yadillahi yutihi man yasaaw. Looy liggéey? Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Waykat bi nee na ci ama wasasin la feeñ fa Touba, am na ñu naa Daaru Salaam la booba ca mamaat la mbër mi génne daaru sanc si Touba Mbakke ñëpp a waaru. Ajjuma tey Kazu Rajab la takku jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku bisu keroog. Daam dani bu ko kenn nampal fii jant bi so buñ ko jox toqantal bisu keroog. Wax na ni rasulullahi ñëw na fi ngir ji doom bi doonallaahi inni yaa abdullahi moom la Isa waxoon. Dimim njureel garaw na bu saabur ba defoon ba Isa mën a wax ci biir muur moo def keroog Sëriñ Fallu mën a war amul lor bi ka taway naa maa lahu nastaaqu salla alayka akramul xalaaqu. Ba bis ba dellu see Sëriñ Tuubaa tudde ko Muhammadu Fadilu Cheikh Ibra Fall.
War na noo dellu sant Xayrul Xadiim Seyxuna Ahmadul Fall fil iin Xayrul Xadiim Seyxuna war na noo dellu sant Xayrul Xadiim Seyxuna Ahmadul Fall fil iin.
Maa ngi ñaan ne ñëpp jóg taxaw ñu sant Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi ñaan ci doole sëñ Fallu ku jóg njukkal sëñ Bamba, yàlla sëñ bi defar say mbir. Jóg leen màggal Ahmadul Xadim.
War na noo dellu sant Xayrul Xadiim Seyxuna Ahmadul Fall fil iin. War na noo dellu sant Xayrul Xadiim. Baay daay Ahmadu may la nu tànn Ngëneel yu taaru ci diine ay
Moo tax ma ne dama ciy sargal Sëriñ Abdullahi Seck xasaayit. Ma ne dama ciy sargalaat Sëriñ Alaaji Seck xasaayit. Ñaar ñii ñoo doon pelloo tànt yi, sëñ Ablaye Seck, sëñ Alaaji Seck. Man may aw Alaaji Seck, ñuy daje ci baas bi, baas yi. Bu ñu yeewoo 3000, su ma ko Alaaji joxut sama pantre bee du ma mën a tëdd. Waaye bu ñu jàngee ba fajar mu jox ma 3000 wala 6000. Alaaji bul jooy, soo jooyee damay jooy.
Barke Serigne Touba sama rangoñ daa wadd, ndax damaa xam ca biir kër ga la fa ne ak coono ya fa Seydou jànkoonteel ba tollu fii tey. Neexul woon de, daa naqari woon lool. Seydou bëgg Serigne Bassirou sëñ Fallu lool, sëñ Bassirou sëñ Fallu tette Seydou lool, bëgg ko lool, jàpp ko te saa su ne mu naa ko dina baax di Seydou, te lu mu ciy wax ci sama kanam lay doon. Kon Seydou sant nañ baax a baax.
Waaye noo ngi ñaanal sunu jàmbaar ja Cheikh Sirif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, sa borom yàlla yeesal ngërëm ak yërmande fi moom. Di ñaanal taawam bu baax bi nga xamante ne moo togge jataayam bi, Sirif Abdoul Aziz Fall Tilala, sa borom yàlla gën ko fee yàggal. Sëñ Touba moo jëlee maamam gànnaar, waaye bi mu ñëwee fekk na fi ñëpp, jox ko soxna Awa Bousso, ni ko Tilala bokkal ak soxna Marema Kunta wàccuwaay ci kër gi. Kon sëñ Fallooy nijaayam xanaa. Soxna Aminatu moomu nag di ndey Sirif Abdourahmane, ñu ngi ko denc ci guy texe, uufal ko soxna Awa Bousso ak soxna Marema Kunta. Loolu mooy cër bi. Moo tax sëñ bi bi mu ñëwee ñu joxoñ ko fauteuil yi, mu ni déedéet, sama maama fi ne. Daa di raam, daal ni ko maam Mbàkke, mu jàpp ci sikkim bi. Loolu sëñ Touba la. Seydou fan la bokk? Kër sëñ Fallou. Sirif Abdourahmane fan la bokk? Kër sëñ Fallou. Seydou koy rendre hommage, mooy dama koy ñaanal ci bis bi nga xamante ne dama ciy sant sëñ Fallou, yenu na maanaam.
Kii mooy asgor, kii mooy géer, kii mooy garmi, kii mooy murit, kii mooy nit ku laabiir, kii mooy nit ku bëggul kenn échec. Kii bu lay jàppale du xool loo am ak loo amul. Kii bu lay waxal lu baax xamul nga am ak nga ñàkk. Kii bu lay defal lu baax xamul nga teew ak nga wuute. Li ma wax nag ñeen ñëpp ko xamandoo. Sama neena Seydina Muhammad
Hamidunay nasira laysa yura xat.
Alaaji Mbàkke yu sëñ bi xam na ne moom Seydou lu mu xewle danga fa toog ba mu jeex. Mu ne ma boo ñëwee nag ma nuyul sëñ bi bu baax a baax a baax, ndax xam fi nga teg Seydou mii. Waaye da lay waxal ne Seydou day moom jeex na ci Masaalikal Jinaan, ndax cër bi sëñ bi jël wàccee ko ci mbaggam, Seydou mii jël na ci lu baree bare. Ban commencé nag Masaalik ba nëgë ni loolu mën naa ko seede, taalibe yi fi nekk tamit mën nañ ko seede. Alaaji Mbàkke yu nee na wéetul ci lii mu yoreel sëñ bi ci Ndakaaru, ndax moom mii te bu tuddee jëmmam ji rek mënoon naa doy, waaye seet na ne Seydou fu nuy defee lu baax Seydou nga fa. Mission bu metti nag le communicateur yu yore, mission bu metti.
Moo tax Seydou mii dox ba daje koo xam ni boo nee benn doone ñaar, doonul deuxième mu kenn, ku mu tubli sa bopp sa aajo faju. Borom Touba miri na doomi sëñ Fallu ji nga xam ni dafa jubóog boroomam, nangoo jaamu yàlla, nangoo sonn ci boroomam, ki nga xam ni dencul dara lu jëm ëllëg, Lu mu am jox na ko jaam ñi, jaam Yàlla ko gënal li mu am. Ki Sëñ Abdou Lahat ne woon Basiiru mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi ne la jàkk, Basiiru mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wéyalal. Foofu la Sëñ Abdou Khadre ne woon li ngay xëy di ci gont bu ko ba Seydou. Waaye déedéet, xam nga Seydou. Serigne Cheikh Oumy mii laa wéetal man mu wax ma ci sëñ Bass Fallu lool. Moo tax yëmale ma ko kenn man. Man sëñ Bass Fallu dama koo def nii hors série, dama koo ber te kii yëma wax li tax ma ber ko. Toog naa nga toog sëñ Xaadim loo toog nga am loo ko wax ci moom, moom it mu daal koy ber. Kon yow Mbàkke, yow la kenn amul sa pay. Kon Seydou, sa waajur wii nga xam ne moo la meññi ba nga dajeeg jàmbaar jooju, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Kàddu yi ñu ci yëkkati mooy Seydou, dañ lay sant bu baax. Kàddu yi ci turu waa Géejawaay yëpp, sab taxawaay ak sa yitte, sab taxawaay ak sa yitte ci mboolem jataay yi am ci islam lépp, ñëpp ràññee nañ ko. Kon dañ lay ñaanal baax suñu borom guddal fan yokk wér ba li nga yéene liggéeyal Serigne Touba lépp it suñu borom may la kàttan boo ko àggalee.
Di leen jox nuyoo njabootu Sëriñ Fallu gépp, di ko jaarale ci Sëriñ Abo mi toog sunu sëriñ, teg ko ci loxob Cheikh Mamadou Bachir mi doon jëwriñu kër gi ak Sëriñ Abdul Fatah ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gi. Seydou nag dafa bari ñu tudde bis bi, waaye Seydou Seydum sëriñ bi la, Sëriñ Fallu yi sëriñam. Man nag damaa wéet ak moom wéet yoo xam ne doom rek laa ko wéetal ci moom ba xam ko lu baree bari. Moo tax lu ma def loo danaa ko def. Man démb laa jóge Gàmbi, bi may egsi fii booba une heure jot na wala léegi mu jege. Waaye Seydou jaral na ma lu ne ci àdduna, ndax man Sëñ Fallu yi sama sëriñ te maa moom ñoo bokk sëriñ, ci loolu lay dox. Kon Seydou jërëjëf, mboolem ku ko waay jëfal rek yëg naa ko te wax na ma ko. Tudd nañ ci nag ay nit ba tudd ci Antoine léegi fii. Antoine nag ba muy def teraanga booba ma nga njaareem doon ab magistrat, man fa laa ko xamee woon, maa moom nu seq teraanga. Moom yàgg naa def teraanga ci sëriñ bi ndax ci la juddu. Khombole la dëkk, Khombole gii rek la dëkk, te Sénégal gii la juddoo. Bu defut teraanga ji ci lu baax yi kon leneen lu muy def. Ñi la bëgg dafa bari, waaye kenn ku la defal, ku la ci defal dara rek nun ñi la ko defal, ndax nun moom nun dañoo amul lu dul sëriñ bi, te ku nu jàpp ci ngir sëriñ bi ñu jàpp la. Te Seydou da nga bëggul nit am yaraanga wala murus ci dara, rawatina man nag. Man bis bi may defal sëñ Fallu ku ma ci taxaw ku ne rek yaa may gënal sama bopp. Alaaji daf maa wax ne ma Alaaji Baara da cee ñëw ñett ñaari yoon, ñetteelu yoon bay mu doon sëñ Tuubaa ñëw Patte d'Oie maag ñi ànd. Ba ma ko nuyoo mu ne ma kañ nga bëgg ma ñëw ci bis ba? Ma ne ko ah bis bi nag da ngaa am lu rax ci yow loo xam ne raxu ci woon, da ngay sëñ Tuubaa te boo ma ko defee defal ko ñëpp, kon jéggal naa la. Booba maag yow bi ñu fa indee ma dikkee ngi toog, yéen a ngi toog, ma daal di yëkkati sama di jox ko ne ko ñaanal ma. Mu ne ma Cheikh, ma ne ko Mbakke, mu ne ma bis boo ko dee def te ka tax nga di ko def nga xam mooy kan, boo fa nekkee yow dong dina la ko jaral. Foofa laa nekk. Kon nag Seydou li may jàppale ci sama bis bi moo tax bakkan laay teg sama diggante yow.
Bu fekkee dañoo tant tudde ko sant Cheikh Mouhamadoul Fadal, ku fi ñëw war ngaa bàyyiwaat sa xel ci kan mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal, ci taalibe ga ñu roy ca lañ man, ca ngor ga, ca tab ga, ca woyof ga, ca lépp lu baax. Man maa toog dégg ab njaago di wax ne man njaago la, mais sëñ Fallou mooy sama sëriñ. Maa ko dégg ci Mbàkke Bawol. Loolu nag waxin la, njaago njaago la, du jullit, mais su waxee loolu jikkoo tax, jikko la sëñ Fallou nekk ci moom sëriñam, ci jikko ju rafet. Kon nag bu jamono dee dox ba toll fii ñu toll, yëngu bi bari na, coow yi bari na, waaye murit war naa gën a xamaat mooy kan, fexe ba jéem a mat lu sëñ Tuubaa taalibe, te loolu mooy su ko am ci lu jikko. Kon nag tant bii dañ ci war a profité waat nag ñun ñëpp ñu jéem a takkaat suñuy laxasaay nag, jéem a nekk ay murit dëgg-dëgg.
Sëñ Tuubaa rek moo lay rey, kenn mënu noo defal dara ku dul sëriñ bi. Waaye bu nu sëriñ bi defalee lañ bari fi noppi nag, nii ngeen bank seen tànk yi, seen xel yi bank wut. Kon sëñ bi moom bëriwut, bëggul yëfi boppam, waaye ku bëgg ci lim am nag da ngay fas yéene doon am jom. Nañ leen góorgóorlu ji, adduna jeex na de, ci axuru samaan dañ toll de, te fi ne ginnaaw ci lañ toll nag, wuti lu baax mënut a ñàkk, te ngeen di toppatoo seen waajur yi te Yàlla tax. Sëriñ bi nag Boo ma saa di ñëw di jox sa bopp day na ndax tàggoo nga sa waajur, mun la déedéet, mun la demal tàggoo ji. Kon waajur da ko fonk.
طلبت رسول الله لي فوق مطلبي من الله ربي ورجالم يخيبي.
Kon nag suñu jëwri ñun ñëpp muy sëñ Malick di magi Seydou, nu bokk ak ñoom ndey ak baay. Damaa fekk fi ma toog léegi ni ma dëgg bu wér nga wax, ndax ba muy tàmbali daa métti lool, te moom xam na, xam naa Yàlla xam na Seydou mi xam na nag bu nekkoon na Seydou talabta na ñëpp bokk déglu Seydou mu talabta.
Talabta rasulallahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuhayyabi. Talabta rasulallahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuhayyabi. Talabta rasulallahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuhayyabi. Barke Borom Tuubaa. Xam nga adduna daa doy war. Man lii laa daan wër di jàng, mënoon ko lool, di ko jàng ci gannaaw Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Baara, Sëriñ Basiiru màgget loo, yal na Yàlla dolli ci moom ngërëmal Yàlla ak ay leer. Ma bëgg lool xasaayit, di awu di ko nab nabi.
Maanaam yow li budul dara wax naa ko léegi Alaaji Saw, li mu doon bëgg a wax wax nga ko. Alaaji Seydou, yow budul dara da ngaa bëgg xasaay, man loolu laa gis ci bis bi.
Seydou mii ni ko li nga def am na solo lool te rafet na lool, te lii nga def képp ku bëgg lu baax neex na ko. Bi sëñ bi jógee bari na ci ñun ñiy jàngkat ñoo xam ne bëggoon nañoo dem, waaye teraanga ji nga tudd ngir jox ko sëñ Ablaye Seck, maag sëñ Mor Kassé ak Baye Ibra Jóob ak ñun ñii ñëpp moo ñu fi bàyyi ak sëñ Alaaji Seck mais ndax ñoom ñii sëñ Ablaye rawatina lu ñu xam ci xaside yi di ko jàng ci moom lañ ko mane ci ginnaawam. Muy nit ku laabiir, di nit ku woyof, di nit ku dal ba neex yaru. Xam nga doon mag yaru, te gis nga mënees naa boole lu ne nit toroxal alalam, toroxal ab juddoom, toroxal darajaam, toroxal, waaye nit ko bi yaraki tegginam toroxal mënta ne. Te sëñ bii daa yaru. Te am na ku ko seere léegi, njabootu sëñ Tuubaa yi ñu fi jamonoonteel ñëpp jàngaloo nañ ko, fonkoon ko lool. Man mi jaar naa ci ay jàngkat, roy naa ba Ablaye Ñang, roy naa sëñ Dongo Caam, bi ma agsee ci moom laa taxaw, royaatuma keneen. Te xasida nag moom jànge naa ko nu ne, fii ma taxaw nii di wax nu ko waay jàngee déggee naa ko nii. Ah, loolu la ma sëñ bi defal, nu ko waay jàngee rek déggee naa ko nii, lu ca dammit xam naa ko.
Sëñ Seydou, ñu ngi lay sant di la gërëm. Lii nga def nun nga ko defal, Yàlla xam na ne nun nga ko defal. Am na ci loo xam ne manees na koo wax ca kaw ñëpp di ko dégg, ndax ni nga ko waxee rek, ñun ñi nga xam ne Yàlla danoo boole ci xasida yi nii lañ daan ànde. Seydou muy fu ne yóbbu naa ko fa, moom mii mu daan dugg ci mbaar bi di ànd ak man. Sëñ Alaaji Sekk mii ñu décoré ak sëñ Ablaye Sekk, lii am na lu ma ci yëg, ndax sëñ Xaadim, sëñ Alaaji Sekk mii laa njëkk a xam ci sëñ Ablaye Sekk mii.
Waaw, Alaaji Sekk.
ما بنوت الأرام وأنت سات الاخترام بلانت أن سر سن بابا أنت سلالة الكرام وكالأرام وأنت سات الاخترام بلانت أن سر.
Ñi ñëpp samay nawle lan, samay rakk lan, samay jarbaat, samay doom. Kii daa bëggoon a dem bu yàgg, waaye lii moo ko fi bàyyi, muy Mor Kassé ak ñeneen ñu mel ni moom, ñoom ñëpp tabarakallahu. Muy initiative boo xam bu am solo boo xam ne Alaaji Seydou moom la def. Moom man naan du woon sax ak awkat, man naa ne moom daa laxasaayoon rek di xool ba yërmaari Alaaji Sekk. Waaw, ku mel nii nag bu defee lu mel nii, ah, wane na yoon wu doy waar. Moom moo ko fi mës a def. Ubbi nga lu bunt bu doy waar, wax dëgg Yàlla. Waaw, bunt bu am solo ubbi nga ko de. Kon ñiy aw ak ñiy roy ñëpp it soññ nga leen, wax dëgg Yàlla, soññ nga leen, wax dëgg Yàlla.
Waskur xilaami.
Waaye Modou Mamoun, jëmm ji toog yor kaan bii, muy borom kaan bi, muy Sëriñ Xaadim Géey, jëwriñu Alaaji Baara Mbàkke Fallilu fii ci Ndakaaru. Jëmm ji di Sëriñ Xaadim, man benn barab rek laay xëy su ma xëyul ci programme. Su ma yeewoo samay kër ba génn ne maa ngi xëy parkinu kii laa jëm, Sëñ Xaadim Géey. Fa laay yendu ba 23 heures ma ñibbi samay kër. Moo ma ne ñëwal toog sama parking, soo amul programme, loo am ma bokk, lu ma am bokkook yow, loo am ma bàyyi kook yow. Oto bu ñu fi jënd ma jox la sa wàll, kilifa gu fi ñëw ma boole la ak moom mu teral la. Yaa dis gor. Bi ma wootee lii, yëkk wiñ fi njëkk a yeew muy nag, moom mi moo ko fi indi. Jëwriñ, jërëjëf. Waaye nii nga mën a mel. Kuy sa baay? Alaaji Baara Fallilu. Alaaji Baara moo ne sama doomu xol la, mu neex leen mu naqari leen, saa su xëyee day yokk. Yàlla def na ko ba noppi. Loolu nag kenn mënatu ci dara. Alaaji Baara mu Sëñ Fallu moo ne mu neex leen mu naqari leen, Yàlla def na ko ba noppi. Saa su Xaadim yeewoo di xëy day yokk, Yàlla noppi na ci. Li tax ma wax ko mooy kee doomi Alaaji Baara la, Sëriñ Galas Amina la tudd, mat na ma seere. Moom mii fajar la ma woo bi bis bi teroo 5 heures du matin, ne ma maa ngi nii di julli fajar di ko waajal, addi ji maa ngi koy dugal ci wéef bi, xool ko, na nga dalal sa xel, léppay jag. Mbàkke, jërëjëf. Jëwriñ Sëñ Xaadim bi muy ñëw ànd ak jigéen ju baax, muy soxnaam, muy soxna Sooda Bajaan. Bajaan Sakura Waali, bég naa lool sa taxawaay. Madame Guèye, jërëjëf. Bi muy ñëw mu ànd ak bëgg Fallu, soxna Ami Galas loo mu Sëriñ Fallu, jërëjëf, bég naa lool ci seen teewaay. Waaye Sëñ Modou Mamoun, samay doomu sëriñ dañoo teew. Kii soxna Moomi Mbàkke la tudd, Sëriñ Hamzatu Mbàkke Jaalibatu Maraaxib mooy baayam. Aka baax baay Sëriñ Hamzatu Mbàkke Jaalibatu Maraaxib mu Cheikh Souhaïbou Mbàkke mooy baayam. Mu ànd ak soxna Xadi Fall, madame Mbàkke. Bi muy ñëw gis naa fi soxna Mbeen, doomi Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Fallu, ak soxna Maam Say mu Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Fallu, ak soxna Maam Faati Ñang mu Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Fallu, ndax moom baayam ak Sëñ Bas ñoo bokk benn way jur wu jigéen. Ak jëmm ji toog, soxna Maam Buso mu Alaaji Baara mu Sëriñ Fallu, jërëjëf, seen teewaay bég naa ci lool. Soxna Maam Xari, doomi Sëñ Cheikh Ibra Mbàkke mu Sëñ Fallu la, moo ngi nii toog ànd ak Soxna Maam Mbar, ok, soxna Maam Xari nga wax moo tax jaaxle. Soxna Maam Mbar mu Cheikh Ibra mu Sëñ Fallu, mu ànd ak soxna Khadija Mbàkke mu Alaaji Baara Mbàkke mu Sëriñ Fallu, moo ànd ak femme yi nga xam ne ñooy ay femme de développement, muy association bi. Bég naa ci yéen lool. Waaye Maamun Ajaratu Ngoy Faal, jigéen ju baax, jigéen ju bëgg lu baax, jigéen juy liggéeyal borom këram, waaye di liggéeyal Sëñ Tuubaa Seex Saaliw. Maa ngi koy sant bu baax, ndax Ajaratu Ngoy Faal li mu def lu rëy la ci man. Sant naa ko bu baax a baax. Modou Mamoun, damay sant bu baax Serigne Cheikhouna Mbacké Ridis, li nga jëf rëy na ci man. Noonu lay santee bu baax Serigne Jili Mbacké Baye Fall, maa ngi koy sant bu baax. Waaye noonu lay sante yi tamit sëñ Cheikh, monsieur le maire Ndiarème Limamou Laye, monsieur Mor Waré Gueye, nañ ko bàyyi mu dal, ñu dalal ko, kenn na ko dalal, bàyyam a ngi ci biir jotaay bi. Cheikh Abdoul Fatah mu Alaaji Baara la àndal ak Serigne Galas Khady Gueye mu Alaaji Baara, njabootu Alaaji Baara ñooy dugg ak Serigne Modou Mamoun Ñang mu Serigne Khadim. Bu ko defee Serigne Galas jërëjëf. Waaye Oustaz Modou Fall jërëjëf. Maa ngi sant bu baax Serigne Baara Mbàkke, Serigne Mamor moom Serigne Fall borom tekk silence. Oustaz jërëjëf. May sant bu baax Seydina Omar Bousso, représentant Serigne Touba fii ci Géejawaay. Jërëjëf Bousso, sant naa la bu baax. Waaye di sant bu baax délégation Soxna Bali Muntaka, Soxna Bali Cheikh Souhaïbou, waaye borom fondation Soxna Bali Muntaka jàmbaar ji, ki nga xam ne Cheikh Mamadul Muntaka nee na dama laa gërëm, bay faalu Soxna Maam Jaara, waaye bay faalu Cheikh Mahamadul Muntaka, kooku mooy Soxna Bali Cheikh Souhaïbou, mooy borom fondation Soxna Bali Muntaka, waaye kooku mooy Soxna Bali borom fondation bu réy bi, kenn du moom. Soxna Bali mu yebal Sëriñ Muntaxa mee toog. Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Modou Bousso Dieng mooy baayam. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Falloy baayam. Balay sa buri Sëriñ Mbàkke ak maaram, borom juróom benn baaraam ya, borom Padduwa, borom kër Sëriñ Tuubaa gi, ki doon wax na am mu am sa baay Sëriñ Modou Bousso Dieng, borom xayra, borom saam yàpp sa baay mooy Sëriñ Modou Bousso Dieng.
Sëriñ Modou Moustapha Fallilu, sañ-sañ ba daa yéeme woon, ba daawul negi benn aajo ëllëg, lu mu wax borom bi dal koy.
Damay toog ba mu yàgg rek Sëriñ Maxtaar mu Sëriñ Modou wooma ne ma million ngi fi wala 100 000, waaye silence laa ci bëgg. Waaye sëñ Cheikh, ci yow rek laa ne, dama lay seereel ne maa ngi sant bu baax. Kooku toog sa wet, dama bëgg nga dolli koo ñaanal. Wax naa la ko daaw bi ñuy xëccoo mairie bi, mu ñëw toog fii, ma ne la Mbàkke ñaanal ma ko, dama bëgg mu gañe mairie bi. Mor Ware mii toog mu gañe ko, doon maire Njaari Limaamu Laay. Dama bëgg nga ñaanal ko mu yokku, xam na li mu bëgg ci xolam na ko am. Ma bëgg Mbàkke di la seereel ne ndax fii lu ma fi wax yow laa koy seereel, Alaaji Cheikh Oumy Mbàkke Fallilu. Bis bii dama ko tuddee ay nit. Bu mu jógee ci soxna Baali, damay ñëw ci soxna Xadi Kebe mi nga xam ne moom lañu dénk Alaaji Maxtaar Caan, ambassadeur itinérant bu Sëriñ Fallu, te Sëriñ Aliou Sànq teewal ko. Maa ngi lay seereel ne maa ngi koy sant, waaye maa ngi koy gërëm.
Noonu lay sante bu baax sëñ Cheikh soxna May mu Alaaji Baara, sagal na ma, jàpp na ma, waaye jàppale na ma. May seereel ne maa ngi sant bu baax ajaratu soxna Seyna bu Caam, madame Mbakke, madame Ndiaye mu soxna monsieur le ministre Mbay Ndiaye. Ma seereel ne tamit maa ngi sant bu baax soxna Fatima si transitaire, sama xarit la, ku ma bëgg la, soxna Fatima ku ma jàpp la. Waaye sëñ Cheikh dafa am koo xam ne day kenn ci man, maa ngi moom démb la tey soog a ñëw, at mu ne naa ko wax, muy sëriñ Fallou Galas Loo Gaydel buur daali gaynde kokki, mu sëriñ Maxtaar Naar Loo. Kii déglu leen rek, lépp maa koy wax. Kii toog sëriñ Fallou Galas Loo Gaydel buur daali gaynde kokki, dama ne bis bii dama koo jàpp, mu nekk Dubaï ak Kuwait di wër tournée boo xam ne day faj aajoy naar yi. May wax de, aajoy naar yi lay faj. Mu woo ma ne ma Seydou, dégg naa jàpp nga bis bi. Ma ne ko jàpp naa ko de. Mu ne jox naa la ñaari nag ak garamb bu jasineer bii nga sol, te enveloppe baa ngi ñëw. Nag yi yeewee ne fii, garamb baa ngi. Yemul ci loolu, mu ne ma butéel bii jël ko sangool butéel bi, kenn mënta tee baas bi fees, kenn mënta tee mu neex. Yaa ngi fi, maa ngi fi, moo ngi buur daali gaynde kokki. Sëriñ Cheikh, maa ngi ñëw ci kok day kenn ci man. Sëñ Cheikh dafa am koo xam ne kenn la ci man, muy Alaaji Maxtaar Caan, ambassadeur itinérant de Serigne Fallou borom melax. Sama baay la, sama xarit la, waaye sama sëriñ la. Bi ma woowee Aliou mii la yónni ci man, ne ma duma la recevoir, jox ko loo xam ne dafa ma ne bu ko tudd mukk. Sëriñ Maxtaar Caan, ambassadeur Serigne Fallou bu melax, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sëriñ Cheikh dafa am koo xam ne day kenn ci man, muy Sëriñ Fallou Mbaket dan Marema Daam, transitaire bu mag bi, borom RTL Transit, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sëriñ Cheikh, pare bis bii dama leen ciy jox tuuti rek, ndax man duma def lu dul hasard, lu ma def rek am na lu tax. Barki Cheikh Fallou, Cheikh Souley Diagne mooy parrain bi. Kii moo ma booleeg moom, Serigne Cheikh Silla bu soxna ki ne Kanji. Cheikh Silla yi daa am xew ca Touba kër Serigne Fallou mu Serigne Abdou Khadre, yàgg na de li may wax. Mu yónni ma ne ma damaa bëgg ànd ak yow. Cheikh Anta Samb moo ngi nee dem teewal soxna si ñuy may Cheikh Souley Diagne, man ma teewal Cheikh Souley Diagne kër Sëñ Fallou mu Serigne Abdou Khadre. Keroog ba tey Cheikh Souley Diagne lu ma ne moo ci gën. Bi may dem Màkka damaa woo ne ma dégg naa da ngay dem Màkka, jarul ngay tàggu si, su ma ñëwee ngan gépp naa ko def, bul laal sa poos. Ma ñëw fekk fa ay nag yeewee, may tabax sama kër. Mu woo ma ba ma ñëw ne ma ton yaa ngi nii, demal yóbbu sa kër. Cheikh Souley Diagne, ma wax la ci lu garaaw nag tey, boo xam ne benn bi jar na ñëpp tuddee Cheikh Souley Diagne bis. Waaw, ñun amuñu lu dul sëñ Touba. Sëñ Muntaxa ni mu toll ci yoonu murit, muy sëñ Touba. Sëñ Touba war a julli ji jumaa, war a dugg ci jumaa ji, ci mag mi toll na sëñ Muntaxa ak di am. Sëñ Souley Diagne ne yërëm naa ko ci atam yi, waratu la yéeg escalier, dinaa ko defal ascenseur mu ci yéeg mën a julli jumaa. Kooku xanaa war nañ koo delloo njukkal. Ana jàmbaari sëñ Muntaxa yi nañ ne nii, lii rek a tax ma delloo njukkal Cheikh Souley Diagne.
Waaye nag bi ma ko delloo njukkal Cheikh Souley Diagne aada ba ma woowee 1 heure du matin la ma woo ne ma bul ànd ak kenn, du ma la recevoir ci ak samay soxna, du ma recevoir samay doom, maa ngi taxaw ci buntu kër gi di la xaar, li ma bëgg a jëflanteeg bëgg ma kenn xam. Ma ne ko guddi na de ba doon ma agressé, ne ma ñëwal rek. Ma ñëw mu jox ma enveloppe en état de grossesse. Ma ne ko mbaar du accoucher léegi? Mu ne ma loola ci neex defal, sama oto daal la ngi nii, bu accoucher na la yóbbu. Mu jox ma enveloppe bi, defar na bis bi. Ma dugg ci oto mu yóbbu ma. Am koo xam ne aada ñëpp war nañ ko ñaanal, Cheikh Souley Diagne ak moi sagal. Xoolal ki mu àndal, rakkam ju baax ji, le PDG Modou Diagne. Modou doyoon na sëkk, waaye Modou yaa baax, Modou yaa bëgg sa mag, Modou yaa jàppale sa mag, Modou yaa taxaw sa mag. Yow loo am na nga ko séentu, xam ne war naa mën a am ndax dangaa teg sa mag place, muy Cheikh Souley Diagne PDG. Maa ngi lay sant, maa ngi koy gërëm, may sant bu baax Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba Gaynde Baara. Sëñ Bas mënuma koo fay ci àdduna. Xam nga lu tax? Fu mu jëm man lay àndal, fu mu jëm man lay àndal. Ku mu xam boole na ma ak moom, ku mu xam boole na ma ak moom, ba xam naa ñu bari ci réew mi tey. Teraanga yi mu fi indi moo defar bis bi. Indi na fi nag, Mbàkke la sant, munoon na ne maa ko war a jox. Indi na fi ay tonu ceeb, indi na fi boisson, indi na fi ndox, ne bis bi maa ko war a defar. Doyul sëkk, mu ne ma enveloppe bi def ko sa poche, ku jox wax nga may ko. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Am na koo xam ne xam nga lu tax ma koy sant, muy Papa Sarr Tidiane la, moom sëriñ Ahmada si mu Sidi Aji Jamil. Démb sama sëriñ daa ñëw Ndakaaru, muy sëriñ Basiiru doomi sëñ Fallu. Déglu leen lu garaaw lay wax. Sëñ bi ñëw Ndakaaru ne ma dikk naa de, ma ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ma bis bi rek boo ma gisee ma dellu. Ma ne ko may ma, maa ngi indi xéewal yi, muy waxtu reer. Papa Sarr ne ma bul jox sëñ bi reer, maa koy jox reer. Lu ma wax day leer. Mu dem Lamira commandé fa ay xar ak li ma war a àndal yépp, yóbbul ko sëriñ Basiiru mu sëñ Fallu. Lamine Seck moo ko yóbbu. Bi mu ñëwee tey sëriñ Basiiru mu sëñ Fallu xëy ñëw fii toog 9 heures ne ma Seydou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dama bëgg ma xool la, nga xool la nga dem. Mu xool ma, ma xool ko, mu ñibbi. Ma ne ko nañ tekki baas yi, doy na. Jàmbaar amul kuñ dimbali am. Sëriñ Modou Abdoul Wudoot moom sëñ Modou Farmata moom sëñ Abdoul Wudoot moom sëriñ Xaafiya soxna Yaaram Mbàkke balay sa buri sëriñ Mbàkke ak maaram. Ah, jëf ji de rëy na. Daaru Salaam ñëw na, kër sëñ Afiya ñëw na. Balla ak maaram, Balla ak maaram, Balla ak maaram. Bàjjan ñëwal, toogal leen ko ngeen dalal ko. Oustaz Modou Fall, Chérif Jonn Lamira nee ko sant naa ko. Waaw, Chérif Jonn Lamira, Chérif nit ku baax la. Papa Sarr ne ma Seydou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma direct bii di daw ci télévision yi maa koy fay.
Ku ma soppal sëñ Babacar loxo yi ca kaw, mooy xalifa Babacar Si jël na ndam la. E waay ku ma soppal sëñ Babacar loxo yi ca kaw, maam xalifa Babacar Si jël na ndam la. Ku ma soppal sëñ Babacar loxo yi ca kaw.
Fa bee ñëw Cheikh Abdoul Aziz, la ilaha illallah, moom Cheikh Abdourahmane Fall ci laala Xaadimul Xaadim. Cheikh Abdoul Aziz, ah jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Cheikh Abdourahmane Fall ci laala Xaadimul Xaadim. Bala jërëjëf, la ilaha illallah, ànd na ki rakam de ak ay bay fallam. Wax naa la ko, nee naa leen ku dem keneen ñëw. Barke Serigne Fallilou.
Chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel, ay journalistes Ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.